Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu soñ sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Fadlul Islam. Fadlul Islam bi nga xam ne al imam al mujaddid cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala bind na ko ci ngëneeli lislaam, ngëneel yi nga xam ne diine ju mag ji di diine lislaam ëmb na ko. Ñu taxawoon ci bunt bi mu duppee baabu qawlillahi taala: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajjuuna fi Ibrahim ila qawlih wa ma kaana min almushrikin. Nii la duppee bunt bi, indi fi ay tegtal ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci ñaari barab, ayaat yi ñëw ci Ali Imran ak aaya ba sa topp ci suratul Baqara ak yenn ahadith ci bunt bi. Bunt bi di fekki la jiitu woon ci war gi nga xam ne ni war na ko ci kenn ku nekk mu ngoy ci diine ji nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom la indi, mu ngoy ci ngoyin woo xam ne daf ci jeex tàkk, maanaam du ci bàyyi dara, dafay jël diine jooju lépp, amul la jël lii bàyyi lii. Waaye ñu jiitaloon ne diine ji la sa gën a ràññeeku di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di at tawxid, nekkoon yoonu Ibrahim alayhi assalaam. Yàlla sant yenentem bi sallallahu alayhi wa sallam, sant mboolem nit ñi ñu ngoy yoon woowa. Ba nga xamee ne moom Ibrahim nekkoon na ci yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nekkoon ci diine ju set wicc, am na aw nit ñoo xam ne jéem nañu askanoo ci moom, donte nañu wuute nañu ak moom aw yoon, su mel ni yahuud yi ak nasaraan si. Moo tax ci laayaat yi borom téere bi duppee buntu bi, Yàlla subhanahu wa taala di wax ak waa ahlul kitaab ba nga xamee ne dàgga sante nañ ci Ibrahim, ku nekk di askanoo ci moom, ku nekk di wax ne moo gën a yey ci Ibrahim. Yahud yi naan ñoo gën a yey ci moom, nasaraan si naan ñoo gën a yey ci moom. Ñoom ñëpp nag borom bi tabaraka wa taala jàjji leen ci siyaq ayat yi ci ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Xamal leen ne Ibrahim nekkul woon ab juif, nekkul woon ab nasaraan, waaye xaniif la woon, maanaam ku juboon xocc ci yoon wi di yoon wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ku jébbalu woon ci Yàlla la subhanahu wa taala ci di ko wéetal, muslim la woon. Te loolu moo di al islaam, ba ñu jiitaloon ne al islaamul aam, jébbalu gi nga xam ne moom la nit ki war a jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala ba jeex ci takk ci wéetal ko ak bañ koo bokkaale ak dara. Ibrahim ci loolu la nekkoon. Moo tax ci laayaat yi Yàlla subhanahu wa taala mi waxee ne yaa ahlal kitaabi, eey yéen waa ahlal kitaab di yahud yi ak nasaraan si, lima tuxaajjuuna fi Ibrahim, waaw lan moo tax ngeeni dagga sante kenn ku nekk naan moo gën a yey ci Ibrahim, te doonte ne Wa ma unzilat at-tawratu wal injilu illa min ba'di. Ku nekk naan Ibrahim ci sunu yoon la nekkoon, Ibrahim ci sunu yoon la nekkoon, te fekk ne Tawraat mi ngi wàcc gannaaw Ibrahim ci lu yàgg. Ba yenn mufassiruun yi ne toll na ci 1000 at diggante Ibrahim ak Muusa, toll na ci 1000 at, te Tawra Muusa la ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon. Kon naka ngay waxe Ibrahim saw yoon la nekkoon, te yow sa yoon wii Ibrahim jiitu na ko 1000 at. Kadalika nasaraan si wal injil, injil it wàccul lu dul gannaaw Ibrahim, ndax moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Isa. Te waxaat nañu ne diggante Isa ak Muusa it am na 1000 at. Kon naka ngeen di waxee nan Ibrahim seen yoon la nekkoon? Yéen kay yéen a war a xool ci lan la Ibrahim nekkoon, yéen ngeen jéem a nekk ci loola. Waaye bu leen jéem a baaxal seenu yoon ne Ibrahim seen yoon la nekkoon. Moo tax mun leen ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, moo jiitu ak yahudiya, moo jiitu ak nasraniya. Ibrahim mësta nekk ab juif mbaa muy nekk chrétien, moo leen jiitu fuuf. Bal mboolem yenente yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni ci gannaawam, ci ak njabootam lañ bokk. Kon ci siyaq ayaat yi Yàlla subhanahu wa taala jàjj na leen ci ay mbir. Bokk na sax la mu jiital ne ñoom awalan dañuy dàgga sant ci loo xam ne amaluñ ko xam-xam. Falima tuxaajjuuna fi ma laysa lakum bihi ilm, ñi ngi wax loo xam ne xamuñu ko. Ñaareel bi, jàjj leen ci ñuy askane Ibrahim loo xam ne Ibrahima jiitu loolu. Loolu Ibrahim di si wax ne xam histoire yeesaay da nga si sukkandiku ngir weddi nit ki. Ki la naan atum sàngam de ba loolu amee, atum sàngam ba loolu amee, fekk loolu ba muy am du at mooma la amoon, te nga xam xel ne du at mooma la amee. Kooku loolu day wane ak naram, day wane waxul dëgg, ndax loolu muy wax naan atum sàngam bi mu amee du at mooma la am. Kon maarifatu taarix, maanaam xam histoire ak xam mboor, xam leen lu nekk kañ la am, mën nga see jàjjee kuy woote woo loo xam ne du loola. Ñaata yoon la muhaddisuun yu fenloo ay nit ci jaaree ko ci loolu, jaaree ko ci mboor. Par exemple ki naan diw nettali na ma, ñu laaj ko kañ la faatu, mu ne atum sàngam, fekk kooku faatu na la jiitu loolu ay at. Ñu ne ko waaw xanaa kon kooku ci bàmmeelam nga ko fekk mu nettali la loolu. Kon fenloo nit ki aj ko ci taarix. Yahud yi tamit ba ñu askanoo ne Ibrahim seenu yoon la nekkoon ak nasaraan yi, Yàlla subhanahu wa taala waaw ne leen waaw yéen xanaa du Tawraat ak injil moom gannaaw Ibrahim la wàcc, wa ma unzilat Tawraat wal injil illa min baadi afala taaqiluun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Ci siyaq ayat yooyu Yàlla subhanahu wa taala leeral ci jeexantal ba ne ki gën a yeey ci Ibrahim alayhi salaam mooy ñu topp aw yoonam, gëm ko, di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina ittabacuuhu wa hadha annabi. Ne leen yëg leen ne mbir yi du ay rek woote woo wala askono, mbir yi da ngay xam ci Ibrahim lan la nekkoon, nga ne coow ci loola, nga topp ko, waaye it gëm ko. Moo tax mu ne leen yëg leen ne kon ki gën a yey ci Ibrahim mooy ña ko topp jaar ci yoonam, mu yoonu tawxiid di lislaam googa, ak yenente bi nga xam ne ci yoon woowu la jaar. Loolu ko Yàlla subhanahu wa taala sant, an ittabi millata Ibrahim.
Yàlla subhanahu wa taala ko sant mu jaar ci yoon Ibrahim, te it ca la jaaroon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp kuy jullit it yoon woowu la Yàlla subhanahu wa taala santaane ñu jaar fa. Képp ku fa jaar, yow yaa gën a yey ci Ibrahim, yaa gën a yey ci Ibrahim. Kadalik mboolem yenente yi nga xam ne ci lislaam googa lañ nekkoon, muy al islam al aam di at tawxid, yow jullit bi yaa gën a yey ci yenente boobu, même kay askanoo ci moom te jaarul ci yoonam. Loolu tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee dem Medine fekk fa juif yi, loolu la leen wax. Fekk leen ñuy woor bis bii di bisub tam xarit, mu ne leen man maa leen gën a yey ci Muusa. Lan moo tax mu gën leen a yey ci Muusa? Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak Muusa alayhi salaam ñoo bokk wenn yoon, mu yoonu tawxid. Yow mi woote woo di askanoo ci yenente booba te bàyyi yoonam di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, naan Uzair doomu Yàlla la, te nga naan juif ga, wala ngay askanoo ci Isa alayhi salaam naan Isa doomu Yàlla la wala yaayam ji Yàlla la, yow da ngay askanoo ci moom rek waaye bokkoo ci moom. Te yowmal qiyaama dinañu set wecc ci yow, xam ne ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee ci Isa: id qaala Allahu ya Isa bna Maryam anta qulta linnaas. Ca yowmal qiyaama mu set wecc ci ñoom, yëgal leen ne moom nekkul woon ci lu dul la ko Yàlla subhanahu wa taala santoon, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Kon jullit ñi ñoo gën a yey ci yoon woowa di yoon tawxiid nga xam ne ci la Ibrahim alayhi salaam nekkoon. Moo tax mu ne laayaat yi di continuer ba ne wa ma kaana min al mushrikin, tam Ibrahim mësta bokk ci bokkaalekat yi. Kon ay aaya jooju la borom téere bi jiital ci bunt bi. Mu ne wa qawlihi wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsah wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l-axirati la min as-salihin. Ana kan mooy bañ bàyyi yoonu Ibrahim lu dul ku dof, koo xam ne safiha nafs, safiha nafsa mooy koo xam ne àndal xelam, àndul ak xelam, xelam dafa manqué, safa dafa dof, kooku rek mooy bàyyi yoonu Ibrahim. Ndax lan mooy yoon wu jub wi, du yoonu gu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, du yoonu Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Moo tax mu ne wa laqad istafaynaahu fi dunya, moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn, moom Ibrahim nekk soppeb Yàlla subhanahu wa taala, ndax dëggal gi mu dëggaloon lii di tawxiid, nekkoon ci yoon woowa. Inna Ibrahima kaana umma qaanitan lillahi xanifan walam yakun min almushrikin. Kon ku Yàlla subhanahu wa taala tànn la moom Ibrahim ci àddina, waaye wa innahu fi l-axirati la min alsalihin, te ëllëg alaxira moom Ibrahima alayhi salaam dafay bokk ci ñu baax ña alaxira, di alsalihun. Képp ku bëgg ànd ak moom alaxira fii ci àddina, na nga nekk ci la mu nekkoon ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon yoon woowa moom la nit ki war a jaar, moom la nit ki war a askano. Mu ne wa fihi xadiisu alxawaariji wa qad taqaddam. Fii dafa tënk delloo ñu xadis boo xam ne jiitu woon na, di xadis bay wax ci xawaarij yi ak bàyyi gi ñu bàyyi yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xal seenu yoon ci kéefarloo jullit ñi ak di révolté wu ak génn topp ci njiitu jullit ñi ak daganal seeni deret, daganal dereti jullit ñi ak di leen rey. Xawaarij yi yoon woowu nga xam ne xàll nañ ko ci lislaam, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam set si ñoom, bal mu wax ne comme ahadis yi ñu romb, bu jamononte woon ak ñoom dina leen rey, rey ko Aad, la aqtulannahum qatla Aad.
Kon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam set na wicc ci seenu yoon, génn na leen ci boppam ne bokkuñu ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi la borom téere bi di junju fii ba léegi di dëggal li ci bunt bi ne nit ki dafay askanoo ak di bokk ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu dëgg, ba lépp lu juyoog yoon woowa, lépp lu wuuteeg loola, yow da nga si war a set wicc, da nga ko war a sori. Mu ne wa fi saxiix annahu sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna ala abi fulaan laysu li bi awliyaa, innama awliyaai almuttaquun. Ci xadis bi ak ci tegtal bi borom téere bi dëxañ fi ñaari xadis yoo xam ne boo ko liiree da nga yaakaar ne benn xadis la, waaye ñaari xadis la. Benn bi ñëw na ci as-saxiixayn, benn bi ñëw na ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim, muy xadis Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: ala inna ala abi yani fulanan laysu li bi awliya, innama waliya Allah wa salihu almuminin. Loolu xadis la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a askane ci aw nit ne aw ñoñam lañ, mu daldi koy dàq fi, weddi ko ne inna ala abi fulaan, waa kër diw day, waa kër doomu diw day, duñu samaw ñoñ, duñu samay péete, duñu samay péete, duñu samay péete, laysu li bi awliya. Ndax lan? Bokkuñu aw yoon, ñooñu duñu woon ay jullit. Kon jullit bi du askanoo di féeteeg ñoo xam duñu ay jullit, bokkuñu diine, même bu fekkee ne sax bokk nañ deret, mbokk deret googu ak li ñuy tuddee arrahim, muy ak njureel, des na ko sàmm ci àddina ci ak jokk, waaye taxul mu nekk sa mbokk ci diine. Taxul li ñuy tuddee alwalaa ak albara, di bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax, nga koy def ak kooka, maanaam nga koy bëgg ci diine, koy bëgg-bëggug diine, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la dàq fii. Moo tax yeneen riwaayaat yi mu ne li dox suñu digganteeg ñoom mooy arrahim, muy ak mbokk, ak bokk lii di arrahim, ndax ci waa Quraysh lañ bokk, ñi muy wax fii waa Quraysh lañ bokk. Abulluhu bi bilaliha, abulluha bi bilaliha. Mu ne mbokk gi nga xam ne moo dox nag suñu digganteeg ñoom dinañ ko sàmm, waaye yëg leen ne duñu samay péete, laysu li bi awliya. Mu ne ñan ñooy samay péete? Innama waliya Allah wa salihu almuminin. Man Yàllaay sama péete ak ñu baax ñi ci ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Ku gëm Yàlla yaay sama mbokk, ku gëm Yàlla yaa di sama mbokk. Te loolu la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Ñi gëm Yàlla sa dëgg-dëgg ñoo di ak mbokk. Innama adat xasr la, ñoom kese ñoo di mbokk. Mbokk foofu mbokkum diine ak mbokkum péete, mbokkum bëgg te Yàlla tax ak bañ te Yàlla tax, ñoom ñoo di ay mbokk. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq fii ci beneen xadis ba, mu biñ leen wax ne da koo boole mel ni benn xadis, innama awliyaa almuttaquun, xadis Ibni Umar, innama awliyaai almuttaquun, ñi nga xam ne ñoo di sama péete ñooy ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala, ñooy ñi ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku gëm Yàlla ragal ko, Yow jullit bi, kooku moo di sa péete, kooku moo di sa mbokk, sa dëgg-dëgg, moo gën a foor sax mbokkum deret, ndax mbokk googu mooy wëy, mooy continuer ba yawmal qiyaam. Beneen mbokk bu dul mbokk googu, képp koo bokkoon ak moom fii ci àddina, moo xam lien bu leen mën a dajale, moo xam lien wu deret la, wala lien wu alal la, wala xaritoo la, wala lu mu mënti doon, te laluwul ci ragal Yàlla subhanahu wa taala ak ngëm Yàlla subhanahu wa taala, dafay dagg, dafay dog yawmal qiyaama. Mu teg ci xadis, wa fihi aydan an Anasin radiyallahu anhu. Balaa ñu ñëw ci xadis boobu, xadis biñ jiital sànq di xadisu inna ala abi fulaan, waxoon nañ la ne al-Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala bi mu koy shara ci Saxiix Muslim, bi muy shara Saxiix Muslim, dafa wax ne fa fiihi altabarru'u min almuxaalifin wa muwalaati alsaalihin wal i'laani bi dalik ma lam yaxaf tarattuba fitnatin alayh. Xadis bi des na ci jëlee nee na set wicc ak sori ci képp koo xam ne wuute naag yow yoon wa nga nekk ci ngëm ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, nga set wicc ci moom, sori ko. Loolu la ñuy jële ci xadis bi, waaye di ko fësal, ndax ci riwaaya yaa di ñëw ci xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, raawi bi dana daka daan wax ci kaw, daka daan fësal lu bari, daan ko wax ay yooni yoon, jihaaran. Fësal googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko fësal, moo tax ne jullit bu nekk dafa war a fësal di feeñal ñàkk a bokkam ci aw yoon wala aw nit ñoo xam dañoo wuuteeg la war a nekk ci dëgg ak ragal Yàlla subhanahu wa taala ak diine jam war a nekk, nga fësal ko, yëg ne yow, yëgle ne yow bokkoo ci lool, mu fës. Waroo nekk koo xam ne ku faible nga ci côté boobu, maanaam da ngay maslaa ci ay mbir ak raayante ndigg ba yenn saa yi mën nañ laa yaakaar ne si nga bokk. Déedéet, mën nañ la saa boole sax, fekk yow nga ne da ngay maslaa. Loolu kenn du ci maslaa. Mu ne danga ko war di fësal, di ko leeral ne yow bokkoo si. Lu dul nee na mu ragal fitna su diis, mu ragal fitna su diis dal ci kawam, bu boobaa mu bañ a fësal, waaye ci xolam mu leer naññ ci xolam ak set wicc ci mboolem yoon wuuteeg lu Yàlla subhanahu wa taala bëggul. Loolu moom dafa war a leer naññ ci xolam, dafa war a leer naññ ci xolam. Bu fekkee attanul fitna soosu nga xam ne dina tegu ci kawam, bu fekkee fësal na ak ñàkk bokk ci yoon woowa, loolu moom moo ko war, mu koy fësal di ko leeral ne man bokk ma ci nàngam, bu leen ma ci boole, bokk ma ci. Kon ci xadis bu mujj bi di xadis Anas, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dhukira lahu anna ba'da as-sahabati qaal: amma ana fala aakulu al-laxma, wa qaala aaxar: amma ana fa aqumu wala anaam, wa qaala aaxar: amma ana fala atazawwaju an-nisaa, wa qaala aaxar: amma ana fa asuumu wala uftir. Fa qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: lakinnani aqumu wa anaam wa asuumu wa uftir wa atazawwaju an-nisaa wa aakulu al-lahm, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala bi mu indee xadis bi mu teg si mu ne: fata'ammal ida kaana ba'du as-saxaaba lamma araada at-tabattula lil-cibaada qiila fiihi haadha al-kalaam al-ghaliid wa summiya fi'luhu rughuban an as-sunna, fama dannuka bighayri haadha min al-bida'i.
Wa ma dannuka bi gayri saxaaba. Tënku xadis bi mooy ne aw nit dañoo ñëwoon ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di luññutu ak jaamoom Yàlla subhanahu wa taala, moom naka lay jaamoo Yàlla ak naka lay góorgóorlu moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Ngir ñoom it ñu gën a, maanaam ñu def lu raw li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di def. Ndax mi ci yeneen riwaaya ñu wax ne bu fekkee ne yow Yàlla subhanahu wa taala, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jéggal na ko mboolem lu jiitu woon ci ay bàkkaaram ak lu mu defagul, moom mooy góorgóorlu nii, kon ñun nan lañ war a def? Ñoom foofu lañ ko tegoon ba tax ñu bëgg a def lu raw li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di def. Bi ñu ñëwee ñu xamal leen ne Yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam nii ak nii ak nii lay jaamoo Yàlla, nii lay wooree, nii lay jullee guddi, day ami soxna ba mu jeex. Kenn ki moom daal di dogu ne moom dootul lekk yàpp, yàpp moom du ko lekk. Moom nee na moom daal du lekk yàpp, dafay téye boppam, dafay wàññi, dafay limité boppam ci lekk ba di aramal ci moom loo xam ne sa Yàlla subhanahu wa taala daganal na ko. Yenente bi da daan lekk yàpp ba muy ñëwee. Keneen ki ne man de dootuma nelaw guddi, ndax nee nañ ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du guddi gi yëpp lay julli, dafay julli ci guddi gi di noppalu di nelaw. Mu ne bu dee moom la Yàlla jéggal lu jiitu ay bakkaaram ak lu mujj, man moom dootuma nelaw guddi, guddi gi yëpp dama koy julli. Keneen ki ne man moom labbewu naa, duma am soxna, damay labbewu, ndax lan? Ngir gën a mën a jaamu Yàlla. Keneen ki ne bëccëg moom dootuma ko lekk, damay woor saa su ne, bis bu ne laay woor, dootuma dog, ndax wax nañ ko ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay woor di dog, daanul woor bis bu nekk, da daan woor di dog. Ba sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha wax ne daan na woor bañ yaakaar ne dootul dogati, daan na dogit bañ yaakaar ne dootul woorati. Maanaam daan na woor lu bari, daan na dog lu bari, yenn saa yi daan na toog lu yàgg du woor. Ñii bi ñu waxee lii, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñibbisee ñu nettali ko gaa yi ñëwoon gannaawam ak lii ñu dogu, jour boobu dafa mer, yéeg ci mimbar xutba nit ñi, ma baalu aqwaam, ci yeneen riwaaya du ko fii. Mu ne waaw, ndax aw nit ñooy ñëw di wax nangam ak nangam ak nangam. Mu ne leen man dey, ci beneen riwaaya, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, maa leen gën a xam Yàlla fuuf. Ànd ak loolu guddi gi damay taxaw di julli, damay nelaw, bëccëg yi damay woor di dog, damay ami soxna it, damay lekk ndawal du lu xaraam. Mu ne leen fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp ku bañ sama yoon jaar feneen, xamal ne bokkoo ci man. Raxiba fii dafay dellu ci laay yi wax wa man yargab an millati Ibrahim, raxiba an, ndax raxiba dafa am ñaari sens. Raxiba fi shay'i mooy nga bëgg dara, fii lay àndal bu boobaa. Raxiba an mooy nga bañ ko, ab baat la, dafay firi compte. Boo ne raxiba fii bokk la raxiba an. Képp ku bañ sama sunna, sama yoon fi ma jaar man ci wàllu jaamu Yàlla ak ci mboolem aw yoonam, ci wàllu pas-pas, ci wàllu la mu tànnoon ci ay jaamu Yàlla, ba nga xeeb lool, ba jàpp ne yow mën ngaa def lu wuuteeg moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam la mu def, ba loola gënal Yàlla subhanahu wa taala, ba loola gën laa jegeel Yàlla subhanahu wa taala, ba loola gën a tax nga gën a ragal Yàlla, yaa ngi nax sa bopp, xamal ne réer nga bu yàgg. Bal fa laysa minni, bokkoo ci man.
Xadis bi xadis bu màgg la, moo tax al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu taala commentaire ci commentaire bu am solo bi, mu ne seetlul lii, bu fekkee ñii ci saxaaba yi lañu bokk, nee na ñii ci saxaaba yi lañu bokk, ba ñu bëggee li ñu tuddee ak tabattul. Tabattul mooy dogu ci jaamu Yàlla, maanaam nga bàyyi lépp wéet ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, jaamu Yàlla rek, dootoo yittewoo lenn àddina, labbewu, doo takk soxna, doo lekk lu neex, doo sol lu xaw a kii, da ngay labbewu daal, comme ni ko xadiisu Uthman ibn Maz'un radiyallahu taala anhu waxee ne mës nañu sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabattul, falaw adina lana laxtasayna. Demoon nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàkku ci moom nañu jox ndigal ci ñu làbbewu. Nee na bu ñu joxoon ndigal rek dañuy tàpp suñu bopp, dañuy dem tàpp suñu bopp, nga xam ne àddina moom soxlaatuñu daray àddina, du soxna, du lekk lu neex, du sol lu baax, dañuy dem sa àll ba di jaamu Yàlla rek. Loolu nag bokkul ci diine lislaam. Yonent bi sallam tere leen ko. Fii it mu meroon lool ne lii di tabattul bokkul ci diine. Même nasaraan si ña ko def si ñoom, bañ ko defee sàmmuñu ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo la gën a xam sa bopp, yow doomu aadama bi. Lu mu daganal ci yow, lu mu la yoonalal, jaaral ci yoon woowal mooy sa mucc. Bis boo jéemee teengal def lu dul loola, da ngay sonn te doo ko mën. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwan, Yàlla lam si teg fama raawha xaqa riayatiha, fama raawha xaqa riayatiha. Danga koy gàllu ba noppi, maanaam danga koy sas sa bopp ba noppi te doo ko mën a sàmm, nga dem ba sa biir di def na ko sudul noona, di jéem wut ay pexe yoo si génne, ak wala bëggoo ñu ne génn na si, waaye yaa ngi def si suuf loo xam ne waliyaadu billah. Loolu lépp lan moo la ko yóbbee? Teg sa bopp loo xam ne diine tegal ko. Kon même ci lislaam it kadalika, bu aw kuréel wala ay nit jógee ci lislaam rëdd aw yoon, comme asuufiya, suufiyanke yi rëdd yoon woo xam ne dañuy aramal ci seen bopp ay mbir yoo xam ne Yàlla daganal na ko. Qul man xarama zinata Allah allati axraja li ibadi wattayibati min arrizq. Ñu ne yére yu baax waratoo koo sol, del sol suuf, suuf ngay sol, suuf amula suuf si de suuf, ah leen amul leen la xam benn façon tissu la daal boo xam ne dañ koo ràññee ko woon, mais moo gën a wane ak doyadi, wàcc sa bopp, comme ñu ne tey del sol perkaal wala dara, del sol perkaal. Lu tax ngay sol ay tissu cher? Yow si perkaal ngay mujj. Dama sol del sol perkaal, wàcc sa bopp. Ah, kadalika ñu araamal ci seen bopp lekk ndawal, comme xadis bi ni sufiyanke mais ku bëgg a yegg ci Yàlla doo lekk ndawal, du lekk ndawal. Booy lekk ndawal doo yegg ci Yàlla. Ay na ay sufiyanke léegi la de, léegi moom sufiyanke googu moom. Ala kulli xaal, ñu xàll aw yoon woo xam ne dafa wuuteeg yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ñii pourtant ñii ay saxaaba lañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meroon lool bi ñu xàlle, bi ñu bëggee xàll yoon wi ak bi ñu ko bëggee def, ci wax ju tar jim leen wax fii. Nee na mu ne fa ma dannuka bi gayri hada min al bidaa. Kon loo xalaat, loo jort ci lu dul ñoo xam ne def nañ yeneen bidaa yu raw yi sax ci lislaam, te it bi gayri saxaaba, ak ñoo xam ne sax duñu ay saxaaba. Awalan yow doo saxaabi, ak ngëneel gi nekk ci saxaaba yi. Ñaareel bi, def nañ loo xam ne moo raw li ñuy doon ñu bëgg a def nii. Ñii moom li ñu sos ci lislaam moo raw fuuf. Kon kooku Lim la bëgg a wax mooy ñoo gën a yeey ci wax ji yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Ñoom ñoo gën a yeey ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam set wécc si ñoom ak seenu yoon, bokkuñu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bokkuñu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci ak tënk liñ siy jëlee mooy jullit bi dafa war a doyloo li nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci diine ji di diine lislaam. Lañ la wax ci riwaayaat yi ñëw ci xadiis bi ba mu leen waxee ne inni atqaakum lillah wa a'lamukum billah, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a xam Yàlla fuuf. Bu fekkee aw nit dañ laa xàllal aw yoon naan la yoon wi mooy yoonu xam Yàlla, bu bëggee xam Yàlla fii ngay jaar, yenente bi sallallahu moo ñu gën a xam Yàlla. Bu fekkee ak ragal Yàlla nga bëgg ne lii mooy tax nga ragal Yàlla, yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a ragal Yàlla fuuf, mënuñu koo dab ci ak ragal Yàlla. Ànd ak loolu mu daan def li mu daan def, daan dundee ni mu daan dundee, daan ami soxna, daan lekk lu baax, daan sol lu baax. Loolu juyoowul ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, juyoowul benn yoon. Waaye seytaane yenn saay mooy dikkee nit ci buntu boobu, ok yow mi ragaloo Yàlla de, lii yaay sol lii, yaa lekk-lekk yu neex nit fu naan dangaa ragal Yàlla. Déedéet, juyoowul, waaye pour daf laa bëgg réeral rek. Yàllaa ko daganal ci yow, kenn du ko xaraam bis bal boo ko xaraamalee rek yow dévier nga, jàdd nga yoon bu yàgg. Loolu la bëgg ci yow nag. Kon daal bunt bi ci gàttal dañ ci jëlee ñaari mbir. Awalan, mooy gi ñu war a ngoy ci yoon woowa muy yoonu lislaam, moo xam al islaamul aam gi la ak al islaamul xaas gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci mbooleem ak hadiyam, ngoy si te bañ a soppi lenn ci loola, góorgóorlu ci kem kàttan. Waaye it jullit bi di askanoo ci loola ak di askanoo di féete ak ñoñi lislaam, te bañ a féetewoo ak ñu wuuteeg yoon woowa, moo xam ci al islaam al aam gi la wala al islaam al xaas. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.